Ayca mbokk yi, ami internet Tékima TV, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, bu ngeen gisee lii nag, xam ne tey ñu ngi ci bis bu màgg. Tey mbokk yi, ñu ngi ci bis bu sell, bis boo xam ne mooy bisu Maam Thierno borom Daaru Almuxti, nga xam ne bis bi kenn du ko fàtte ci digganteem ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey mbokk yi, bis bi ñu bari ñu ngi koy màggalee Daaru Muxti. Tey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne tey moo defar ndaw ñi bañ toll ci tolluwaay bi, tey mbokk yi moo ko indi fii tey màggal gi, ku ci nekk di ko defee nu gën a kawe sa njottu. Tey nag mu joxe woon ndigal, ndigal gi mu joxe woon mooy màggal gi ku ci ne fa nga nekk nga taxawee ko foofu, jëmmal ko fa. Tey mbokk yi, ñu ànd ci ak waa Géejawaay, ñoom ñu taxawee ko fii muy Jeesun 313 bi di ko màggalee fii. Tey ñu ñëw fas yéene ko ànd ak ñoom, savouré ko ak ñoom, waaye dund ko ak ñoom, jox ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy savouré ëttu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Tey nag ñu commencé suñu waxtaan fi nga xam ne mooy ci Marnoussa bi, muy Souleymane jëwriñ Marnoussa, moom lañ fekk, moom mooy café gi, lépp lu jëm ci wàllu café moom moo koy gérer ci diwaanu Jeesun bi ak feneen ak feneen. Képp ku soxla café ci moom ngay ñëw. Ñu ubbee suñu waxtaan ci moom. Marnous, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la màggal, waa di rafetlu sa initiative ak sa liggéey, waa di santaat nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di ñaan daal borom bi gën a taxawu waar wi daal, ndax yéen a ngi def lu am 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 solo. Waaw, yàlla nag borom bi gën a taar rek. Waaw, ba mboolem lu baax fu mu mën a nekk rek, mu créel ñu ay nit yoo xam ne ñoom ñooy wuti lu baax ci askan wi, di ko jébbalaat askan wi. Te yéen taxawaay boobu ngeen taxaw, moo tax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Géejawaay, ñëw fekk leen fi ngeen fiy jëmmal màggal gi. Tey màggal gi sëñ bi daan na ko wootee ci beneen anam, mais daa mel ne façon bii mi ngi door am.
Waa, xam nga ku mel ne le gouverneur général des généraux dal Khadimia, le grand guide de la révolution pacifique, Ahmadou bi nga xam ne mooy généralu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom de démb ak bërki démb ba tey dañoo wax ne yoon wi nga xam ne mooy ngën di yoon di jur ngën, di jur li gën ci li baax, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul képp rek dong moo ko xam. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul képp rek dong ci moom la mboolem mbir yooyu yëpp daje. Moom nag Serigne Touba moom la tànn def ko muy généralam, jël mboolem luy ay mbiram ci liy doxal jamonoy tey, mu dénk ko ko moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, xamal ko naka la ak nan la, du sens spirituel ak temporel. Moo tax moom ni mu ko bëggee ak ni mu koy wootee ak ni mu koy waxee, ñun de duñu jël lu dul jël suñu tànk rek teg ko foofu, te xam ne mooy ngën di yoon bi, te incha Allah ndam rek lañ ciy am. Moo tax màggal gi mu woote fii ci Ndakaaru, bu nañu woon tëddi leen seen kër sax, dem sangu ba màggal gi jàll, dañuy dem tëddi suñuy kër sangu, te xam ne lépp luy ngëneelu màggal gi ak sirub màggal dañuy fekk suñu kaw lal yooyu. Moom généralu Bamba noonu la mel, waaw.
Macha Allah, mu mel ne kàddu yi am na solo, ñu ngi lay kontaanee di la jaajëfal.
Waaw, jërëjëf jëwrin. Xanaa kay appel bi may lancé ak message bi nga xam ne dama koy lancé, muy ñi nga xam ne dañoo bokk réew mi di nation bi ñuy tuddee Sénégal, nañu xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf ñoo tànnal ngën di tànn, muy jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di généralam. Mbooleem mi njabootu Serigne Touba yëpp ko gërëm, mbooleem ñu baax ñëpp ko gërëm. Kon moom tey li nga xam ne mi ngi koy woote ci réew mi, bëgg ko ci réew mi, muy stabilité ak jàmm ak dal jooju nga xam ne Serigne Touba daf ñu koo xeexal ba ñu am ko. Tey adduna yëpp a ngi yëngu, ba léegi Sénégal mënagul bouger ci yëngu, ca grâce à lui ak ñi mu formé ak li muy wax ak li muy doxal ak li mu ñuy fànqal te duñ ko gis. Maa ngi woowaat askan wi ñu delluwaat teelu te bàyyi xel Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko wax leader yi féete sens spirituel, di ko wax leader yi féete sens temporel. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daal ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yàlla nañu ko fi borom bi yàggalal loolu, jëmmam ju sell ji ak njabootam bi ak képp koo xam ne yaa ngi wax lu baax di ko def te Yàlla ji rek tax. Jërëjëf jëwrin, waa kay jaajëf Fall.
Ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi sant bu wér.
Tey ñu fekk la Géejawaay, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci façon mu joxe ndigal ñuy màggalee Géejawaay. Tey naka nga dundee màggal?
Màggal koo jàppee comme ñi ngi daaru rek, delloo dellu di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké bu wér, ndax moom lu mu wax rek dañ ko war a def, ndigal des koy jëfe.
Tey boo teewee fii màggal ko, Ak nga daan dem daaru di ko màggal, tey ban changement la am?
Amul changement, man kon maa ngi daaru ni.
Dund nga ko kon?
Maa ngi koy dund bu wér a wér.
Màggal gi kon yaatu na bu baax.
Yaatu na bu baax a baax.
Looy wax sa mbokk soxna yi lay seetaan ci bëgg a ñëw ci ëttu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni?
Ëttu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni de, ku ci ñëw taw feex rek laa ci gis, ndax man maa ngi gis changement sama bopp bu baax ak ñeneen ak ñeneen.
Bëgg naa ci yow.
Maa gën a bëgg si yow.
Lu bëgg nañu bu baax.
Naka mbégte mi?
Ñu Fallou, bett nga mag doole de. Maa ngi sant.
Tey noo dundee màggal gi tey?
Waaw, sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rek, sëñ Fallou. Ñun daanaka moom ni muy demee nii, ah man sëñ Fallou, fi mu nekk nii man mbégte bi ma àndal sax maag Yàlla ji rek ko xam. Waaw, ndax sëñ bi moom lii day dëggal Bamba fépp. Waaw, lii day dëggal Bamba fépp, ndax ku ne xam na ne borom daaru moo doonoon loxo ndeyjooru Serigne Touba. Waaw, te ku tedd ki nii mission am demee, mission bi demee déjà lii rek yërmande la. Ñii ñëpp barkeelu ci leeru màggal gi. Décentralisation bi da ci am solo. Bu ko defee nit ñi nga xamante ni seeni tànk diis na, jotewuñu pour dem daaru, jotewuñu, ñu ñëw ànd ko ak ñoom. Ndax yërmande sëriñ bi moo yaatu. Ñun moom fi mu toll nii sëñ Fallou, ñun ñu ngi ci ñaa maanaam ñi nga mel ñi ngi daaru, ñi ngi dëgg digg daaru. Waaw, ngir nangu gi nga xam ne moom lañ nangu kàddoom, bàyyi gañ ko bàyyee kàddoom. Waaw, ndax la Cheikh Modou Awa Balla Ndaayaan waxoon ne bàyyi leen Modou ak kàddoom, da cee teg ne lu mu wax Yàllaa ko wax. Waaw, ndax wax moom ñun bàyyi googu ñu ko bàyyi kàddoom, moo wax nu mu ko waxee rek ak nu mu ko bëggee noonu la. Waaw, ñun noonu lañ koy defee. Moo tax fi mu nekk nii ñu ngi si suñu mbégte moo xamante ni daanaka mënuñu ko misaal, mënuñu ko xayma.
Mu mel ne Cheikh Modou Kara ku kenn xamul la, ndax màggal gi daan na ko woote, mais façon bii daa mel ne mi ngi door am.
Waaw, ku kenn xamul la, ku kenn xamul la. Bi mu koy décentraliser benn yoon bu mu defee ko Firdawsi Mermoz, te démb ci dimanche bi, xoolal sëñ Fallou, li yéeme mooy démb moom lañ jàppoon ci date élection yi, moo waroon nekk jour vote bi, jour élection yi. Démb ñëpp Sénégal ñëpp a tiitoon ci bis bi bu ñëwee, soit ñi ñuy woowee ay opposants wala nangam, ñoom dinañ manifester wala dinañ def dara. Waaw, waaye Sénégal mënuñoo comprendre jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waa xoolal léegi dëkk bi ni mu ne tekk léegi. Au contraire, tey fu mbokk taalibe nekk, fu bambis nekk, yow yaa ngi xencu leeru ko tedd ki ca gox ba nga dëkk di ko fa jëmmal. Waaw, ngir moom li mu waxoon ne Serigne Touba mooy sauveur de l'humanité, te dëgg la. Loolu yëpp da koy wane. Serigne Touba moo sauvé monde bi, parce que ñëpp a ngi ci jàmm, ñii ñu ngi ci mbégte, ñii ñëpp a ngi savouré bisu maam Thierno Ibra Faty borom daaru bi. Waaw, lii rek mbégte la. Waaw, moom tax sëñ moom kenn du moom. Li nga wax noonu, il est incompris. Waaw, kenn xamul lu mu doon. Waaw, kenn xamul lu mu doon.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, mais fii la ëppee. Yow moom mooy loolu. Waaw, Jakara.
Wér.
Naka nga dundee màggal bi?
Ah, sant Jakara rek. Waaw, ndax moom lu ñu digal rek ci la ñuy ne. Es bi ñoo ngi mel ne ku nekk daaru, ñoo ngi dund daaru nice.
Màggal gi saf na daaru.
Waaw, saf saf Jakara pur nag, pur et dur.
Tey ñi nga xam ne ñooy yaay booy yi lay seetaan war a ñëw ci ëtt bi dund ko tey, lan nga leen di wax boo amee loolu leen di wax?
Non, ñoom ku ci am yëg-yëg, xam nga affaire bi duñ la ko forcer, yëg-yëg lay doon, leer guñ la branché lay doon. Waaw, sa heure bu jotee rek buñ la ko branché di nga ñëw comme niñ ma branché. Waaw.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lu mu wax?
Lu mu wax, Jakara nee na: dans le sang de l'islam, Bamba a labouré, moissonné, dressé des meules et tressé des greniers. Il rassembla les épis, sépara les grains, les moulus, les pétris, prêts à être cuits. Avec la terre fertile de la Sunna, Bamba a semé, récupéré, cultivé, biné, séparé les bonnes graines.
Macha Allah, kontaan naa ci.
Par la cour du Seigneur, l'ange Djibril venait contempler Cheikh Bamba quand il affûta sa lame au milieu de ses champs à l'heure de récolter. Donc à nous de récolter.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Jaajëf.
Delloo ziar.
Naka mbég mi?
Sant Jakara bu wér.
Lépp taw fe.
Alhamdulilah.
Tey naka nga dundee màggal gi ci façon bi nga xam ne moom la ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni woote waate?
Waaw, màggal bi moom xanaa taw féexe rek la def daal. Ñun moom ndëgam ci ndigal lañ tënku daal.
Waaw, Jeysun moom ku ko xam-xam ne ndigal la tënk. Ndegam borom Tuubaa Sukóor yi dane ku si nekk fi nga nekk na nga fa màggalee, moo tax ñun ñu koy yëngoo nii daal. Waaw, te gis nañ ni taw féexe na trop, noonu la demee daal.
Ci façon bi saa su ne comme li ñuy confirmer, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ku kenn mënul xam la. Tey mu woote waat ci façon bi, gars yi toog fi di ko dund ak amour, di ko savourer. Tey yëg-yëg bi nan la demee?
Waaw, ñun moom mbégte rek yaatu na lool sax. Boo gisee mbokk taalibe yi ku si nekk, parce que moom dafa ne fu murit nekk na doon sa Touba, te ñun tamit ay baay daaru ndañ fu ñu nekk foofu day doon daaru si ñun. Moo tax mbégte bi yaatu nii, mbokk taalibe yi ak ceenaa si nii. Waaw, te ñun moom ay outils yu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ. Lum ñu digal loolu la ñuy def, duñu wax sax tere, ndax ñun comme gars yi moom ay nabil lañ.
Nekk fu ñu leen tere.
Duñ doxee si fu ñu leen di teree. Oui, noonu la demee kay.
Cheikh Ahmadou Kara lu mu wax?
Waaw, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ku tedd ki ayatul alquran Ahmadou Bamba moo ko mokkal, jàngal ko ak njabootam ñoom ñëpp ba ñu mokkal. Nee na lu nekk ci kaamil bi si ay saar ak i hazab nisfu rubuxu sumun am na njëriñ fépp. Chakara haza wa jalla ibnu abdallahi, ñu ànd sant Serigne Bamba ibnu Habiballah. Yàlla ak yonent ñëpp a sant ku tedd ki. Kun fa yakunu lañ ko jox ne ko yaa ko yeeyoo. Jaagara nee na te bu yow mal xiyaamee Mbàkke lañ fay wuyoo. Ramassé nga Mbàkke mboolem la gaaña daan xëccoo. Njëgga moo seeroon ci ñoom te toonoo kuy xëccoo. Waaye nee na Yàlla wax Moustapha ni ko Xaadim Rasuul mii am na njëg wi, am na fit wi, kon jox ko aayaami aluway mahfuz, bépp xam-xam ya fa nekk na ko xam. Xam it malaaka yiy dogal te lépp luñ dogal naka xam. Nee na lépp lu aajoo ci moom nañ ko baaxee xam-xam, tàmbalee ci alxuraan miy ndey xam-xam. Nee na roofoo Xaadim Rasuul ak Iblis ca jeewal, Jibril la doon àtte, Bamba daan soog a jàll. Zabbun bukki juuxoon na fa yem ca Bamba daal di daw. Ba ñu daataan yegg Louga ëxlu Badrin ñoo ko gaw. Waaye bu ñu demee ba Ndar nee na Iblis ñëwaat ñu songoo, Mikaël moo arbitré, Bamba daanaat ñuy soowoo. Nee na indi nga ñu indi gaynde, defe ne dañ koy lor. Gaynde ga jébbal ci moom ne ko yow doonoo ko nuy lor. Nee na noonu la jàllee Ndakaaru, Iblis daal di ngembuwaat, Israfil arbitré, Iblis daal di daaniwaat. Mu ne la jël yi bëri bëri teewul muy jëraat revanche, Israfil di arbitré mu daanoo ci si revanche. Mbooleem li ko Bamba daan mën na 313 défaites. Nee na combat bu nekk ak arbitre am. Nee na kàccoor bee ko bëri defet, kenn du Cheikh Ahmadou Kara ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu.
Bég nañ ci yow.
Waaye bëgg gën a bég saa waay.
Murid, siyaar naa la.
Siyaar nañ la wér.
Naka tey?
Waaw, fan laa sant Yàlla.
Dundee màggal bi?
Waaye mbégte rek billaahi.
Yëg-yëg bi fan la toll?
Waaye fo romb na fépp. Ñun ñu ngi dund Jaakara, Jaakara la ñuy dund. Ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Bég naa ci yow.
Waaw, ñoo gën a kontaan.
Jàmbaar, siyaar.
Jaajëf, delloo ziar.
Naka tey?
Way tawfeex fa laaw.
Mbégte mi daa mel ne yaatu na de.
Ah waaw, waat nañ ñun moom amuñu suwaa daal. Ñun Cheikh Ahmadou Kara moo ci suwaa. Lim ñu wax loolu la, lu mu bëgg daal ci loolu la ñuy dox daal. Waaw.
Bég naa ci yow.
Waaw, bëggati.
Murid, siyaar naa.
Waaw, delloo ziar jàmbaar.
Naka mbég mi?
Waaye sant ku tedd ki bu wér a wér.
Tawfeex.
Lépp tawfeex, alhamdulilah.
Mbégte mi tey gars yi ñu ngi koy savouré, naka lañ ko dundee?
Ñu ngi koy dund, ñu ngi fii Touba Guédiawaye dund suñu màggal comme ni ñu koy dundee daaru. Te ñun murid ndigal ndigal jëfe. Te ñu si Amadou Kara dañoo nàmpatal ci lu nee nii rek. Ñun ci lu ñu woo ci loolu la ñuy dox. Amul xalaat. Sëñ bi nee na fii la ñu ngi koy dund. Ñu ngi mel ni ku nekk daaru. Màggal nañ, sant nañ, xéewal yi yaatu na. Après dañoo war a yaatal cant gi nag, gars yi ñëw ñu bëggee dund comme ni ñu ko doon dundee daaru. Nga xam ne kenn du Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni.
Bég naa ci yow.
Fi la waree baay, jaajëf.
Dundee daa mel ne mi ngi dox di neex.
Waaw, mbégte moom ñun instant ñi mi ngi mel ñu ngi ci biir Daaru Muxti. Waaw, ngir mbégte.
Gaa yi ñu ngi savouré.
Waaw, gaa yi ngi savouré sànq ba léegi, gaa yi ngi savouré mbégte bi. Ndax xam nga Jakara moom nee na démb fu waay nekk da nga ko jàppee ni daaru, te loolu la Muxtaar bi fu waay nekk nga jàppee ni daaru. Moo tax gisoo ñu ngi savouré mbégte bi ba ci suba ba tey. Waaw, suba ba tey ñu ngi màggal màggal gi daal.
Bég naa ci yow.
Waaw, fii la yaatoo.
Yaaram, siyaar naa.
Oui, doolu siyaar.
Naka mbégte mi?
Sant borom.
Mais savouré bi, gars yi ñu ngi savouré mbégte mi tey, ñu ngi dund Daaru Almuxti.
Waaw, sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér. Di ñaanal Zadid mu yàgg fi lool te wér, Zadid Kara. Oui, maanaam ñun moom fépp Touba la ci ñun, fépp daaru la ci ñun, ngir jëm Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi. Waaw, ñun nag ñu ngi koy màggalee comme ku nekk biir Daarul Muxti, parce que fii moom daaru la ci ñun, wax dëgg sa Yàlla.
Yaa ngi dund daaru.
Waaw, ñu ngi dund daaru pied dur, wóor na borom Daarul Muxti. Waaw, ñoo ngi ñaan daal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu gën fee yàgg, parce que su fi yàggee suñu njëriñ la ñun ñëpp waa Sénégal, ndax maanaam moom yàggam fi mooy njëriñu àdduna. Barke borom Daarul Muxti.
Bëgg naa ci yow.
Ñoo gën a bëgg gën a yàgg.
Kalaamu, siyaar naa.
Waaw, siyaar si wér Fallou.
Naka mbégte mi?
Way, alhamdulilah kay.
Noo ko dundee?
Dund lu yaatoo yaatu kay.
Di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér a wér nag, ndax ñun suñu fu ñu munti nekk si àdduna bi sax laa la wax, daaru la si ñun instant bii nii, barke borom Touba. Kon dañuy santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér,